Moom mooy Cheikh Yérim Seck. Ginnaaw ba livre am boobu noonu di Macky Sall face à l'histoire daal di génne, dafa daal di dem foofu noonu ca foire internationale, daal di fay def li nga xam ne pour def marketing, pour jaay li nga xam ne mooy livre am. Ñu gis ne boobu ba léegi nag moom facture bi nga xam ne joxoon nañ ko ko moom Cheikh Yérim Seck nekk ex journaliste Jeune Afrique, dañ ko daal di traîner foofu noonu ci justice ndax fayu li nga xam ne moom mooy waa foire seen xaalis. Mu nekk loo xam tamit daal dina dalaat ci kawam.
Waaw, le livre de Cheikh Yérim Seck face à l'histoire, mais Cheikh Yérim Seck face à son destin rek tey jii, parce que livre boobu noonu tax na moom Cheikh Yérim Seck, macha Allah, gone goo xam ni ba mu ko takkee yàggul, jonga ma lool, mel na war a mel.
Waaye.
Fi mu ne nii ñu ngi jot ay xibaar kenn quitté na ci li nga xam ni moom moo di Sa maison conjugale depuis le 28 janvier.
Depuis le 28 janvier.
Yéene wuñ ko ko nag, mais gis nga yéene néeg la. Olof Ndiaye dafa faral di wax ne yéene néeg la te borom moom moo cay fanaan.
Jamono ji li ko dal yu ay yombul.
Gis nga kaddu yi mu doon yëkkati di ko teg ci ko Ousmane Sonko, kaddu yooyu noonu tey jii mënoon na tas kër biir kër Ousmane Sonko.
Ça c'est vrai.
Moom bi muy yëkkati kaddu yooyu pesé wu ko, maanaam jëlul mbub mi solal ko boppam.
Ah déedéet.
Ba xam mbub mi mbub mu rafet la wu ñu war a mën a sol génn am déet, mais dafa xool ay bëgg-bëggam ak intérêt boppam, moom dem solal ko nit koo xamante ni si ni yow au finish, maanaam yow la nga doon yéene nit kooku noonu tey jii nii moom moo la mujjee dal, parce que déjà Cheikh Yérim Seck nit yu bari sulli nañ ay mbóotam, xamal ko loo xamante ni si nii.
Soxnaam sax, est-ce que xamoon
nit yu bari xam soxnaam xamu ko, ñàkkoon koo xam moo tax mu duggoon ci moom, parce que mbir mi mu amee Astou Dione, xam nga mbir yi mi ngi xewoon la 15. Astou Dione dafa ni tekk, xam nga c'est un journaliste, c'est une journaliste kon du moins dem defi ay gëstoom, ay gëstu yu xóot ci mbir mi. Ba instant bii ni ñuy waxee ak yow, d'après xibaar yi mujj am. Sànq maa ngi doon woo son proche, benn proche boo xam ne ku ko jege la. Mais malheureusement mujj ma ko woon jot pour vérifier, gën a xam mbir mi lu ma ci leer, mais mujj ma ko woon jot. Mais Astou Dione, d'après xibaar yi mujj am, instant bi dafa yore ay preuve yuy firndeel ak wax yu ñaaw yu teggine yu ñu doon wax contre kii di son mari, ex mari du moins Cheikh Yérim Seck, puisque xëy na divorcé guñu ak yooyu noonu, mais moom daal Mer na, gàddu ay bagages am génn.
Mais daal fay.
Te xam nga intellectuel bu mer moom, yàlla ñu ci yàlla musal.
Beneen kaala.
Yàlla ñu ci yàlla musal, parce que am na ci coow yoo xamante ni si ndey am na nit yoo xam ni xëy, parce que Cheikh Yérim Seck bi ñu annoncé son mariage ak kii, avec kii di Astou Dione, tey jii ñu bari dañ doon wax naan ñoom ñaar naka lañ mën a àndi ak ci principe yi mu am, valeur yi mu am ak li muy incarné, naka la mën a àndee ki nga xam ne moom moo di Cheikh Yérim Seck tey jii nii. Kon tey jii bu ñu demee ba moom mu découvriral boppam ay yenn wax, parce que tey jii livre bi mu bind.
Mbooti yi génn bëri na dem, am na yoo xam ne sax man naka te kii woon na ma.
Maanaam livre bi mu bind tey jii nii, yéene woon ko Sonko. Parce que wax naa la ko sànq tey jii, livre bi yàlla xam na ne amul ku mënta tas sa kër. Kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko, parce que tey jii mënoo am ñaari soxna, yore ay njaboot, ñu ni la nga xëy un beau jour say soxna ak say njaboot dégg ci mbedd mi ñu ni dañ laa bett ci corniche, ci biir oto ak seen as ndaw soo xam ni position ya leen fekkee daal moom doy na waar.
Doy na waar.
Ñoom ñu koy dégg, xam nga loolu neexul.
Seytaane wax dëgg waaye yàq na xel.
Mais malheureusement, comme ni ma ko sànq, moom ba muy yëkkati kàddu yooyu noonu tey ji, ba muy yëkkati kàddu yooyu, voilà ndeya am na benn ingénieur bu mu corrigé ci loolu, nee na moom mu bàyyi li muy wax tey jii nii, li ma koy wax dafa bari tey jii nii, tey jii nii.
Voilà, jàppoon ne sax Naan ñoom ñaar kan la ci.
Dama ko fàttali. Dama ko fàttali s'il vous plaît, parce que c'est très important li mu wax noonu.
Voilà.
Déglu naa ko, mais c'est gênant. Mais tàmm la rek, et merci beaucoup pour la correction.
May naan ñoom ñaar kan la ci.
Man mii la, maanaam li may wax tey jii nii dafa bari trop. Te ma ciy gën a bu ma ko dama ko fàttali.
Amul problème.
Parce que voilà, dafa am solo ñuy bàyyi xel ñoom li nga xam ni ñoom ñu ngi ñu koy reprocher quoi, c'est très important. Comme ni ma ko waxee sànq.
Voilà.
Moom bu fekkoon tey nii ndeyaa ba muy jëkkati kàddu yi nii tey di ko teg ci ki nga xam ne moom moo di kaw Ousmane Sonko, moom jëloon na moom mi natal ko boppam, xam conséquences yi ci maanaam du ko jël di ko teg ci ki nga xam ne moom moo di Ousmane Sonko. Mais malheureusement loolee noonee daal di nay, voilà, daal di nay ñëw, maanaam réprimé wu ci kanam.
Dëgg la.
Dal ko moom. Parce que tey bu ñu demee, mais ndeyaa li mu bëgg bàyyi la da métti de.
Non, ñëwal la, garaawul, dina comprendre moom, dina comprendre moom, dina comprendre moom mi ñu seetaan, incha Allah, ñëwal.
Loolu li mu bëgg a bàyyi loolu dana métti de, mais d'accord, Dinaa ci góorgóorlu.
Moom dina comprendre. Ñëwal rek.
Yàlla xam na ko. Bu fekkoonte ni loolee yëpp moom ndeyaa maanaam xalaatoon na ci avant.
Dëgg la.
Avant mu koy génnee. Tey jii fii mu agsi yëpp du fi agsi.
Waaw. Dëgg la.
Yàlla xam na ko, mais ñàkkoon cee xalaat moom moo waral tey jii Mamour Mu agsi, mbir mi daal di agsi fii.
Kon nekk bi ngay doo bàyyi, yow waxal la ngeen, man comprendre naa. Tey jii nii garaawul. Tig la boo xam ne ku nekk rek am nga si tig bopp, ku nekk rek am nga, moo xam moo bu gàtt wala moo olof.
Joxal, joxal.
Ba tey Mamour ñëwal, le temps que muy régler tey jii nii bi. Mamour, gis nañ Cheikh Yérim Seck, li nga xam ne moo ko daal di dal ba tey sax lañ ko war a juger pour li nga xam ne def na ko waa CICES, ndax dafa dem exposer livre am, après ñu facturer ko, malheureusement fayu ko, ñoom ñu daal di koy porter ji plainte. En plus ki nga xam ne moom mooy capitaine Touré tamit doon na wax ak Ousmane Sonko citation directe. Kon mu nekk loo xam ne mais bii daal la dem wuy ji ndiki tey suba lañ ko war a daal di juger. Ak tamit sëy bi nga xam ne sëyam bi nga xam ne jamono ji, voilà, mi ngi kii daal. Mi ngi def nii. Non, dafa fay parce que xale bu jigéen bi dafa dem, Astou Dione dafa dem këram, maanaam dafa fay.
Kon sëy bi mujjee na tas noonu. Mi ngi noonu Ndeya, comme ni nga ko waxee, il doit aller répondre. Je pense que fu mu nekk nii dinañ jotaat ay yeneen information dans ce sens là. Mais soo amee ay factures yoo xam ne que da nga ko war a fay, mais nga dem nga régler ko. Moom moo gën. Léegi nag, est-ce qu'il y aura encore une fois yenn suite ci yenn questions yi? Il faut le dire, hein, parce que quoi qu'on puisse dire, nous sommes conscients que moom am na fenn foo xam ne féete na ko. Mais il faut rappeler qu'il a été condamné pour quelque chose, maanaam si mbiru viol moom lañ ko jàppee moom.
3 ans.
Après ñu gis yenn circonstance moom lañ ko bàyyiwee. Tey jii concernant viol, moom kenn waru ko si jàngal dara. Parce que dafa xam exactement daan yi nga xam ne si yan condition moom lañ lay daanee, si am yan anam moom lañ lay jàppee. Moom xam na ko. Et journaliste bu toll ni moom, comment il peut tomber aussi bas sax? Ci livre bi gis nañ encore une fois li nga xam ne def na ko. Mais tey jii nii soo gisee lii nii yëpp yoo xam ne mi ngi Kébé, yow yaa ngi may bëgg a wàll. Li nga xam ne yëpp mi ngi teg si kawam. Moo lay wan ne que parce que dafa nekkul woon ci dëgg au fait. Il faut le dire, Ndeya. Léegi nag la question qu'il faut se poser mooy, xam nga lan? Dañ toll ci moment yoo xam ne, Ndeya, na nit yi di delloo si waat seen xel. Concernant relation bi mu amoon ak Astou, man Yàlla xam na ne que sax teelu ma ko woon sax yëg. Ba au dernier moment.
Non, ñu nit ñi sëy bi lañ yëg, mais yëguñu woon relation bi de.
Non, waa sëy bi. Man teelu ma ko woon yëg. Léegi nag tey jii moom lañ ñëw gis li nga xam ne moom mooy nouvelle boobu noonu. On ne sait pas exactement lan moo indi loolu, mais je pense que comme ni ko Kébé waxee, avant que ñuy yéeg ci plateau bi, nous avons essayé de joindre une des proches de Astou pour venir am des explications explicites ci sens boobu noonu. Et je pense que dina nekk loo xam ne dinañ ko toppal les internautes, jàngat ko bu baax a baax a baax, indil leen des informations supplémentaires encore une fois dans ce sens là, Ndeya.
Mi ngi noonu nag Kébé, dañuy gis parfois ñi nga xam ne ñoom ñooy faral di wax dara ki nga xam muy Ousmane Sonko, comme ni ko am ñu ci commenté di ko waxee, Ousmane Sonko songu sànku. Dañuy gis ne à chaque fois genre yooyu noonu ñi koy maanaam ñi koy bëgg a dugal ci lenn li, après au finish ñoom cas bi day retourné waat ci ñoom parce que voilà.
Loolu Du ci Ousmane Sonko, mais Yàlla ci boppam moo bëggul injustice. Yàlla ci boppam moo bëggul injustice, bëggul ku xamante ni si nii day jël nit ñi di leen teg loo xamante ni si nii moom Yàlla ci boppam bëggu ko. C'est ça en fait. Yàlla ci boppam bu gisee ku ñu jaay doole, mais moom moo koy fayul. Te jàppal ni Ndeya, le fait que heure boo jógee nit ki di ko teg injustice, di ko jaay doole, boobu xamal ni Yàlla suñu borom ngay bëreel, ngay jaay, ngay jéem a jaay doole, mais nekkutul yàq nit kooku noonu. C'est ça quoi. Tey jii loolu moo waral ñu gis à chaque fois bu ñu gisee, parce que nit koo xamante ni si nii deful, waxul, yow lijjantiwu la, tooñu la, deful la dara, ngay jël ay sos, ay kàddu yoo xamante ni à chaque fois yaa ngi koy jël di ko teg ci kawam, di ko teg ci deram, te doo dégg sax parfois moom mu génn wax la benn mot. Loolu bu yàggee Yàlla suñu borom ci boppam moo naan: "Ah, sama jàmm bi kat", parce que man kaana laaw kaana laaw la ah. Yàlla moom fii ak yaa ngi nekk ak moom di ko nekkal, moom mu continuer ji la nekkal. Kon nit ki fii ak mu ngi nekk ci njub, nekk ci dëgg, mu am dara lu muy tiit, mu am dara lu muy ragal, parce que Yàlla ci boppam dana ko wuutu foo xamante ne si ni moom mënu fa nekkal boppam. Te loolu moo ëpp solo ci mbir yëpp. Moo tax Cheikh Yérim Seck, wax dëgg Yàlla, li ko dal nii, parce que ñàkk sa soxna su yees, wax dëgg Yàlla neexul, neexul, neexul ci kenn, neexul ci benn père de famille itam.
Say passé la ay xale.
Merci beaucoup. Mais le fait que tey jii ñu wuññil ko ay suturaam, loolee rek maanaam dafa ëppoon ngay jël ay kàddu parce que.
Pourtant moom mi ngi doon wax ne wax leen ma man kase, mais bu leen dugg ci sama passé.
Mais loolu mënul nekk, moom mënul dugg, mënul dugg ci
Mënul dugg ci
ba pare moom, mais ba pare moom dafa sosal wax kàddu yoo xamante ne si amul. Au moins moom diiñ nañ ko fii viol.
Yóbbu ko, condamné ko, une condamnation définitive.
Kenn gënu ko xam ci wàllu boobu.
Moom Cheikh Yérim Seck. Kon tey jii nii moom jàpp naa ne il est très mal placé pour di acharné wu ci nit naan ko dañ la fekk ak benn jigéen ci corniche, alors que yow saa yi papier ñi ngi fii, ñu condamné la ci wàllu siif ci lu leer naññ ba tëj la. Mu doon ay kàddu yoo xamante ni si nii yow boobu ba léegi yow waroon nga ci mën a bàyyi xel, mais boo diggee taxaw yow naan ñu nit ki dañ ko fekk ak jigéen, mais les Sénégalais se posent la problème: mais kii kan la war a mën a jox leçon de morale tey jii nii, ak kan la war a mën a xas? C'est ça en fait. Tey jii am na situation yoo xam ne bu ñu lay si xasee tudd ndeya, mais yow mënatoo, parce que les Sénégalais seen dossier viol bi mu soog a jóg daanoo ko ci dégg de. Cheikh Yérim Seck daanu ci wax parce que moom dañ ko tuddoon ci wàllu viol tey jii, dañ ko tuddoon ci wàllu viol ba condamné ko. Moom bu ñu demee nag ba un certain temps mu génn
génne PV yi sànni ko ci réseaux sociaux.
Mu dangoo génn di wax ci wàllum viol. Loolu aussi tamit yaa am na leneen loo xamante ni si nii Sénégalais yi maanaam am na ci biir.
Voilà.
C'est ça en fait. Kon tey Cheikh Yérim Seck vraiment ñu ngi koy en tout cas masaw.
Waaye metti na.
Le fait que son épouse Astou Dione, Deuxième épouse sax laay wax wala troisième, xam nga ban la ci.
Dione. Deuxième.
Mu def ay gëstoom, ay investigation ba mu wóor ko nii jëkkër ci soxna jëkkër boroom këram gi daal li ñu koy waxal xëy na moom am na ci ay preuve tey jii ba mu jaral ko quitter.
Te
Moom Cheikh Yérim Seck woon wax dëgg Yàlla war na gën a xoolaat boppam di bañ di dugal ci boppam ci yenn yi, parce que à chaque fois bu ko defee Sénégal fii ñun ñëpp a xamante.
Dëgg la, ça moom c'est vrai.
À chaque fois bu ko defee nit ñi génneel ko sulli ko ay mbootam yoo xamante ni si ni moom xoolal livre bi mu génnee ni mu amee woon maanaam riir, kenn ku ne di wax. Après pare nañ ci bu fekkul woon lii amaat nii. Te moom Cheikh Yérim Seck tey jii dañ koy atte. Tey jii moom faaw mu wax ko parce que tey jii la dañ ko war a atte ci benn dossier boo xamante xam naa ne sax xëy na peut-être après dañ ci ñëw ci yeneen anam yu gën a yaatu. Mu dikkaat Astou Dione dem. Vraiment li ko dal métti.
Te Tamit livre ba mu génnee, xam nga ñu ngi doon ko wax la fois, ñu ngi doon ko wax fan yële passé, livre ba mu génnee moo waral Astou Dione live yi nga xam doon na ko def Facebook sax defatu ko. Kon mu nekk benn impact boo xam ne tamit livre bi amal na ko moom Astou Dione.
Mais ce monsieur a causé beaucoup de tort dans sa famille, ci opinion bi ak yeneen ak yeneen. Parce que Sadbouli, xoolal Kébé.
Kii tey jii Waaw.
Sadbouli mi ngi koy wax nee na Sonko n'avait rien dit dans son dossier de viol.
Tey jii gi ma bëgg a tere, ni may bëgg a kii
Donc il devrait avoir la grandeur et l'intégrité de ne pas proférer des mensonges sur la personne de Ousmane Sonko.
Yàlla xam na ko. C'est ça quoi, parce que moom Ousmane Sonko au moins moom bu doon wax ci moom tey jii dana am fu mu sukkandiku.
Sadbouli ñu ngi koy jaajëfal bu baax.
Mais moom li mu wax sukkandikuwul fenn fu wér fuy wane ni Ousmane Sonko moom lañ bett ci corniche ak benn xale bu jigéen. Kon loolu waroon na jomb tey jii génnee yooyu les kàddu maamu tey jii moom xam naa ni parce que mu ngi bëgg a porter préjudice.
Et les propos de Dadis aussi, De Dadis Camara. Dadis am na ay kàddu yoo
Mais loolu kan moo ko xamoon? Mais après la gars yi dem dagg vidéo bi indi ko, nit ñi xam ni moom Cheikh Yérim Seck doon na jéem a corrompre.
indiwaat ko ci réseaux
Voilà, c'est ça en fait. Kon yaakaar naa ni livre bi
placé, moom warul wax parce que yi nga xam ne dañ ko wax ci ndortam moom moo bëri trop. Il n'est pas placé pour s'exprimer sur certains faits.
Doy na waar de.
Wax bi loolu la nag, dem régler problème kii facture yooyu noonu.
Facture yooyu moo gën ndax moom sax ba mbir yi génnee, xam nga sànq maa ngi koy wax, may naan moom nee na carrément bu leen dugg sama vie privée, ndax gis nañ ba affaire viol yi nga xam ne tuuma la waxoon nañ ko maanaam tuumal sax.
Ba pare mu ne je me retire.
Fii ndeya.
Voilà.
Fii.
Loolu la wax.
Non, waxaloon nañ ko.
Fii.
Après ñu tuumal, ñu wax ne doomam dafa daal di violer kenn. Après ci la ne léegi bàyyi leen ma dem yari sama doom, xoolaat sama njaboot, ngeen bàyyi ma ci lépp, pare naa ci lépp. Loolu la waxoon avant muy dem. Nga de bàyyi na loo xam ne lépp ci wàllu journaliste la, dootul wax, day toog këram.
Xam nga moom Xam nga moom
yere njabootam. Mu ñëwaat indi ñu benn livre boo xam ne teg si ne bu kenn dugg sama vie privée, attaqué leen ma man, mais bu leen dugg sama vie privée.
Xam nga moom dafa dugg fu mu warul dugg, gars yi suulu ko ay mbóotam, mais Yàlla xam ne, xam nga Moussa Cissé Lo waxoon na ko. Du moom kese de, bari na ay kilifa yoo gis nga fii ku Yàlla suturaal doo nga fi am. Te bul Yàlla suturaale da ngay xam sa bopp. Mais yow mënoo di def say ndoxu mbóot ba pare Yàlla suturaal la, yow nga bëgg a uññi sutura jàmbur di ko teg ci penc mi. Gis nga fii nii ndeya, Yàlla xam na ni bari na fi kilifa yoo xamante ni si nii couvre-feu bi am na coow li fi jaaroon, gars yi dañ ko mujj.
Ban coow la noonu?
Jamono couvre-feu ay boobu kilifa bis moo tax am xaalis nag benn côté am na fu mu baaxee de.
Doo wax.
Kilifa boobu de Yàlla xam na ni bis bu coow loolu jugoon, man am na ci kilifa yoo xam ne ki bu jour boobu ki loon doon dawal sama Yàlla chaque jour tey jii rek ñoo bokk benn néeg buñ fanaan.
Ndeysaan, ah.
Ci wàllum viol, mais génnul booba, génnul. Man bu ma ko kooku sama frère bu dikkuloon nettali ma ko, moom mi ko fekke tey jii man du ma ko xam.
Maanaam fii li ñu fiy étouffé ak li ñu fiy nëpp nëppal ci wàllum kilifa yi. Billaahi, bu ñu ko génnee woon fii ci Sénégal, dana am ñoo xam ni non, dana ñu kon ñii ndeke ni lañ mel. Moo tax nañu may di ci jàmm, puisque nag loolu man dañu ko wax, amu ci benn firnde, xam nga mënu ma ko wax en direct, mais tey jii ñoom ci boppam nañu bàyyi di sulli ay mbóoti jàmbur, parce que ñoom li ñu am ak li ñu leen xamal, am na ci famille yoo xamante ni si nii am na ay kilifa yu tooñ seen doom, bu ñu leen tuur woon xaalis bu bari ba tey jii génn nañ leen, c'est parce que dañu leen tuur xaalis bu bari pour ñu noppi.
Dëgg la.
Bari na ci réew mi. Moom Cheikh Yérim Seck dafa feeñ rek, mais Yàlla xam na ni bari na fii ñuy génn ci plateau di asar nañu ci kaw Ousmane Sonko.
Doy na waar de baadu bu ñu waxee loxo loxo daal di.
Laa ilaaha illallaah.
Nii noonu nag mu nekkoon Cheikh Yérim Seck. Moom nag jamono ji ñu daal di koy traduire foofu noonu ca justice, ndax dafa fayul waa CICES, loolu moo waral ñu daal di koy porter plainte. Soxnaam soosu noonu di ki nga xam ne moom mooy Astou Dione, moom itamit ñu ngi ñuy xamal que ne daal dinay ñibbi këram depuis le 28 janvier passé, mais ni ki tey lañ daal di jot bile xibaar. Buñ jàllee ci loolu tamit, dañuy daal dem ci leneen, ci wàllu Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi. Gis nañ ndiki démb doon na def li nga xam mooy ab point de presse, jàkkaarloog ak presse bi ngir wax ak ñoom, mais liñ ciy jot a dégg daal lépp rek ci wàllu Ousmane Sonko la. Comme d'habitude rek, gis nañ ko muy wax ci Ousmane Sonko, mais aussi dañuy gis ne à chaque fois ñoom Kébé bu ñuy attaqué Ousmane Sonko, ci wàllu mœurs la ñuy daal di dem, parce que moom Fatoumata Ndiaye mi ngi confirmer li nga xam ne Cheikh Yérim Seck waxoon na ko. Maanaam daal à chaque fois bu ñu defee seen sortie ci wàllu na dem def test ADN, na dem wuy ji, na dem affaire mœurs rek lañ koy daal di collecté, mais doo mës a gis fenn ñu koy wax naan ko deful lii wala kii na lii.
Très sincèrement, pour commencer, seetaanu mu Fatou Ndiaye, Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi, xaw ma sax lan la wax. Mais xam nga dañu nekk ci réew boo xam ni nit yi moom, pour ñu jël nit ki, kenn nit ki jox ko benn importance bi, daf leen a yomb quoi. Parce que man Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi, vraiment gisuma tey jii nii lan la fi war a mën a, lan la fi war a représenter ak lan la fi war a mën a def ba ñu mën ko war a mën a jox. D'ailleurs sa conférence de presse, man est-ce que dañ fi gis benn télévision classique boo xam ne dana fa.